Xam-xam nag.
Xam-xam nag.
Ndëggul Serigne Cheikh loolee fa mu ko tegoon.
Ndëggul Serigne Cheikh loolee fa mu ko tegoon.
Am naa yéene teg fa samay ndëggu.
Nee na am na yéene teg fa ay ndëggum.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul di bayti Daarul Xuddoos, waaye ci wet gi nga xam ne nag moo féete ak soowu kër gi, di barab boo xam ne barabu jàngukaay la. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma jàmbaar ja taxawaloon ko ngir ñu di fi sàkku xam-xam. Taax mi ci sunu gannaaw, bu ngeen ko xoolee rek xam ne taax mu yàgg la, waaye mu histoire bàyyil page la, ndax wax nañu ne jàmbaar ja Serigne Touba Khadim Rasoul moo woowoon Serigne Mandoumbe Mbacke ba mu ñëw, mu ne ko nag dama bëgg nga dem ca këruk Daarul Xuddoos ga, wet ga féeteeg soowu, nga tabaxal ma fa nag néeg boo xam ne néegub téere lay doon, waaye na të lool sawara. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma gis na nag loolu lii day nit rek la war a doon, mu am taxawaayub nag def ko barabu jàngukaayu xam-xam ci làkku français. Muy école boo xam ne Serigne Cheikh bi mu ko taxawalee ci atum 1939, bi mu demee nag ba atum 1978, gannaaw ba mu fi jógee ca 11 mars ja, mois de mai, ci la jot li nga xam ne mooy autorisation école bile mu nekk fii ci Touba Darou Khoudoss. École Sàqma, yaakaar naa lu nit néew néew ab dégg te dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba dégg na ko. École boobu nag mu am ci dongo yoo xam ne am nañ note yu kawe kawe kawe, waaye am nañ bu baax niveau yoo xam ne wax dëgg Yàlla kawe na lool. Direction bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal gis ne nag ñooñu yeewoon nañu ñu sargal leen. Moo tax école bi organisé benn bis boo xam ne bisub sant lay doon, waaye bisub sargal lay doon dongo yooyu yi la nga xam ne dañoo am note yu baax a baax a baax, 16, 17 ba 18, muy note yoo xam ne wax dëgg Yàlla dongo bu ko am rek jàmbaar la ci njàng mi. Moo tax nag ñu gis ne bis boobu bis bu am solo lay doon, yamook samedi bi di ñëw bu soobee Yàlla, la 4 juin, ci mbaarum Daarul Xuddoos, ñu di ko fas yéenee amal école Tokkoor bi wala école Sàq mi, ànd kook école bi nga xam ne mooy sem bi nekk ci Tokkoor bi. Kon ñu di ko yëgal ñëpp. Wilaya Production nag gis ne loolu taxawaay la boo am solo, ndax lépp dafa bokk rek ci njàngalem Serigne Cheikh, te lépp luy njàngalem Serigne Cheikh dañ ciy taxaw taxawaay bu ama am solo bi nga xam ne moom lañ ci war a taxaw. Loolu moo tax suñu jéegooy tey yii. Kon mbokk yi, topp leen ñu ànd ak yéen ci biir liggéey bu am solo boobu.
مكان تعلمي وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعل مكان خروج من ظلم للنار وقف عنه كل من ظلم واجعل دبا مكان اتباع لسنة لا مكان ابتداع واجعل يا رب أحب مسكني في أرضنا لك وللماحسنين ودام داري عن الفجور والفسق والباطل في الدور وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب شربها واكلها وجل حريمنا حريما آمنا وكن بحفظي كفيلا دامنا وجلال خيرا من الجهاد أسد واكفي عن الآفات.
Kon niñ leen ko waxee woon, ñoo ngi ci biir nag bureau directeur bi nga xam ne mooy yor responsabilité wala lépp école bi. Dañ ko jox rek kàddu mu présenté wu, ñu door a wéyal laaj yi nga xam ne moom lañ fas yéene laaj ngir waajtaayu bis bu am solo boobu ñuy waajal.
Voilà, bisimilahi rahmaani rahim, asubillahi mina sheytaani rajim. Maa leen di nuyu, di leen xamal man maay Dioum, Abdoulaye Dioum, monsieur Dioum, nekk directeur école privée Serigne Cheikh. Waaw, historique bi de moom, école bi moom école Serigne Cheikh Gaynde Fatma la, moom lañ naan fondateur, moo sos école bi. Ko def en octobre 69, nga xam ne bu baax léegi ay at la. Octobre 69, objectif u Serigne Cheikh mooy moom, xam nga ni ñu nag léegi sax ci xisee waxtaan ñu naan Serigne Cheikh nee na xaw ma njàng xam-xam xaw ma bokku ci, voilà. Loolu moo nekkoon, et puis bëgg doomu aadama yëpp yeewu, génn ci réer dem ci leer, maanaam loolu moo nekkoon objectif Sëñ Cheikh. Moo tax mu def ko en 69, ubbi ko, jox ko ku ñuy wax Badara Sarr, mu nekk un pionnier ku mag ci liggéey bi nga xam ne histoire école bi dafa ànd ak turam ak ndem si Yàlla sa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di Lansana Sarr. Ñoom ñoo fi njëkkoon a nekk depuis 69. École bi dem, waa dëkk bi di fi yebal seeni doom, ñi di fi jàng. Waaye nag bi ko sëñ Cheikh di sos, daf ko def dans le cadre purement social, nga xam ne nii du woon ba fii ñu toll sax ci la ñuy dox. Du école privée boo xamante nii dañuy fay ko ay 2000, ay fukk, ay 3000 ak yooyu. École privée boo xam ne objectif bu Serigne Cheikh mooy moo am social. Social boobu ci la ñuy dox.
Yàlla dogalee mu ubbi école boobu en 69, moom la démarré ak deux classes, ñu dem ba yeneen classe di ci yokk selon population bi ni ñuy ñëwee ak seen demande population bi. Ci la école bi di yokk di yokk ba mujj ga am fii classe yoo xam ne neuf classes, nga xam ne béréb bii ñu nekk di sàq mi mënatul a contenir école bi. Ñu daal di ubbi en 86 87, ñu daal di ubbi Tokor ba. Tokor man maa fi njëkkoon nekk, maa ak Moussa Senghor ñoo fa njëkk a nekk, ba ginnaaw bi ma jógee fa daal di ñëwaat fii. Mais loolu daal en gros mooy kii bi daal.
Kon fii ci Tokor bi mën nañoo wax ban niveau lay am fii ci sàq mi?
Mi ngi ba CM2, sixième ba CM2. Moo Tokor bi ak sàq mi dañu dem ba CM2. Biñ demee ba CM2 nag, ñu bari ay suñuy élèves yoo xam ne suñu admet entrée en sixième dañuy dem Gaynde Fatma, fa lañ leen di orienté officiellement. Mais da ci am élèves yoo xam ne duñ dem Gaynde Fatma, mais dañuy toog ci yeneen école privée ni ci dëkk bi. Ñu ne mais ñun loolu mën nañ ko lijjanti. Ni ñu koy lijjantee mooy dañuy ubbi CEM ci suñu dëkk, ci fii Touba, école bi nañ fi def CEM. Su ko defee suñu xale yi nga xam ne daawuñ dem Gaynde Fatma ba pare di bindu ci yeneen CEM yi, ñoom ñu yem suñu école.
Nga xam ne kon ku jeexal fii mën nga delluwaat ci biir dem Tokor.
Fii ñuy waxee nii, ab xale mën na fee dugg CP1, li ñuy wax CP1, mën na fee dugg CP1 ba bi muy def BFM, mën naa bañ a génne école bi, incha Allah.
Bu demee ba BFM nag ci lay.
Ñu demee ba BFM ak yéene ji nga xam ne waa kër sëñ Cheikh am nañ te nañ koog ñoom ba ñu jox ñu benn terrain fële ca biir Tokor ba, won ñu ko ba ñoom ñu ngay door liggéey ba. Su Yàlla dogalee ñun bala ñoo àgg ci soxla ñoolu, dana fekk lycée ba pare ñu enchaîner ak ñoom.
Macha Allah.
Mais fas nañ yéene daal élèves bi su duggee sixième CP1 ba ni muy defee bac sax mën naa bañ a génn ci suñuy loxo.
Niveau bi ci njàng mi ak dongo yi mel na ne école la boo xam ne siiw na lool. Nan la demee?
Waaw, naka jekk nag école privée sëñ Cheikh moom, sama yorul statistique yi nii sax, mais soo xoolee depuis bi Djibo Ka nekkee ministre de l'éducation ba nëgë ni, école bi moo gën a baax ay résultats ci département Mbacké, ci même sax région bi. Sooy seet bërki démb rek, bërki démb matagul weer, essai départemental bi ñu def, essai bi ñu def, bi ñu xoolee 10 élèves yi ci gën a xarañ ci département Mbacké bi, 10 yi ñett yi ci école bi la bokk.
Macha Allah.
Ñoom sax danañ leen sargal suñu Yàlla doolee ñu def, incha Allah.
Kon nga dellu siwaatal ñu ci bés bi nan lay demee ak programme.
Waaw, bis bi moom xam naa niñ ko bëgg a doxale mooy ajjum samedi ci 4 3 heures rek nit ñi dañuy ñëw. Su ñëwee ñu teg programme bi, dinaa fa jël kàddu dalal gan ñi. Si après ñu parents d'élèves yi aussi kañ fa délégué comme parent d'élève dana fa jël kàddu. IEF di ki yor wàllu njàngale mi su fa yebalee kenn mbaa mu ñëw dana jël kàddu. Su ko defee la ca des ñu wéyal ko jox xale yi seeni diplôme. Sëñ Xaadim si la def conférence bi. Kàddu gu mujj gi ak ñaan gi kooku sëñ Abdourahmaanum sëñ Cheikh lañ ko jagleel. Su ko defee ñu ñaan leen te bu beneen. Mais liñ ci bëgg daal mooy yëf yi weesu fii, parce que seet nañ ne Serigne Cheikh mel ni mbiram muy dellu ginnaaw amul, te yëg nañ ne affaire bi ba tey des na daal. Ñu ne nag léegi nañ laxasuwaat nag taxaw fas yéene rek ci ndimbalu sëriñ bi rek lépp jëm kanam, te tam nañ ci yaakaar suba Cheikh Moussa. Waaw, jërëjëf, sant nañ baax, jërëjëf, sant nañ baax a baax. Maa ngi sant leen gërëm di sant seen teewaay ak yéene ji ngeen am ci lii lépp, ñu ngi leen ci sant bu baax. Di leen jox rendez-vous si bis ba soobee Cheikh Moussa, dégg ngeen, voilà, merci.
Jërëjëf mbokk yi, kon niñ ko gisee gis nañ waajtaay bi nga xam ne moom la ñu def, waaye tamit rendez-vous bi nga xam ne moom la ñu joxe ci samedi incha allah. Kon mbokk yi nañu wéy di ànd ak Wilaya TV incha allah fii ak samedi ci bis bu am solo boobu ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne war nañ ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal nañ bu baax sëñ Saliou mi nu àndaloon ak mbokk yi nga xam ne ñoo coordonné liggéey bi ba mu mel ni mu mel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.